Dama leen ñaan yéen ñi may déglu yëpp yore seen carte yi war a sànni ci 557 maires yi.
Maanaam day def effet bu baax ci Sénégal. Lu waa Touba nekk moom la Sénégalais yi di nekk.
Waay waay, bu leen ñàkkal seen bopp fayda bay soppi seen bopp.
Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, luñ gën a jàppale.
Ku ñi teew ci ndaje bi yëpp, di leen encourager surtout parce que nag day lu jafe moo di fekk fu dara nekkul nga jéem faa samp dara, jéem a formaliser mbir yi, parce que li nag ay formalité la rek. Fii ci Kër Niang moom victoire bi ak résultat yi gars yi gis nañ ko, ñu dégg nañ ko bokk, mais li nag day formalité. Mais li ñu leen ci teg rek moo di confirmation, parce que ñun ñëpp kenn amatul temps wu def leneen lu dul concentré wu ci 2024. Victoire bi ñun ñëpp joué nañ ci, mais nañ lépp luñ defoon nañ xam ne doyul, parce que projet final bi moom mooy 2024 ñu jël Ousmane Sonko yóbbu ko palais. Projet bi moom mooy 2024 ñu tànn président bi bëgg ci Sénégal, te ñun ñëpp ñu yaakaar ne Ousmane Sonko la. Yàlla nañu ci Yàlla jàppale. Ñu ngi leen di encourager ci liggéey bi, te lépp lu ngeen defoon benn jàppale ne doyul, li ci des 2024 la. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, may ñu fekk ak tal ba mébét yi ñu am yëpp ñu mën ko mottali. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf monsieur le maire, kaddu yi am na solo, mais ci kaw loolu rek rapidement instant bi dafa.
Siyaare di am mbégte ak kontante ci bis bii. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mamadou Mountakha, xalifatul aam li taifatul muridiyya. Di nuyu itam suñu xalifa Cheikh Mamadou Amine Bara, di xalifa Cheikh Mamadou Fadima, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko suñu kanam, yàggal ko fi lool te wéral ko, te ñaan suñu borom naa li naa la liggéeyal suñu Fadima, suñu borom àggale ko am naa leen nag ci Seexul Xadim. Di nuyu honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di nuyu itam mboolem délégation bi nga xam ne moom la àndal, waaye di nuyu itam mbokk yi fi fekk ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Di wax rek ne am nañ mbégte lool ak kontaan ndax bis bi yàgg nañ koo bëgg fii ci Kër Niang, yàgg nañ ci sonn it, di ci liggéey, di ci dox suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ba suñu borom dogal na tey la ko Yàlla doog a dogal. Mu mel na nag tey am nañ benn responsable bu mag boo xam ne mu wàcc suñu kaw, mooy liggéey ngir président Ousmane Sonko, suñu borom tabaaraka wa taala def ko président de la République en 2024. Tey it loolu day loo xam ne ay caaxaan mayewu ko, am foo mayewu ko, tëb dina la wet mayewu ko. Day opposant boo xam ne suñu borom dafa dogal mu daje. Ndax ku ne xam na ne projet bi mu tegal ci Sénégal, projet la boo xam ne indil nañu ko mu leer nañ ci bopp. Ñi nga xam ne seen bopp yi nag mooy ñi nga xam ne damaa jàpp ne suñu borom sax amul unanimité. Yàlla comme moom amul unanimité it, moom mënta am unanimité, waaye ñun li suñu droit mooy ñu xeex moom ngir mu jot ci réew mi. Te bu ñu ko defee, yaakaar naa dinañu am jàmm, bu ñu feebaree dinañ faju, bu ñu xiifee dinañ lekk, bu ñu mënee dinañu naan. Loolu defe naa leer na ku ne ci Sénégal boo xam ne am na xel. Moom nag dafa wax barki démb rek ci discours bi jàll, mooy ñi liggéey jublu ci 2024. Loolu bi ma ko déggee, dama ne dara xewagut, dara xewagut. Loolu loo gis ñu koy wax rek, dara xewagul. Li des ci kanam moo ëpp fuuf li nga xam ne moom lañ weesu. Te loolu pas-pas moo koy maye ak farlu ak pasteef. Lii nag ñu def, ma nettali tuuti rek ci li ko waral. Dañuy toog benn bis di waxtaan ci buntu kër suñu benn bàyyi bu ñuy wax sëñ As Ñaŋ. Bi ñuy waxtaan ñu ne ah, Ousmane Sonko ni ñu koy waxtaanee suba ak ngoon, guddi bëccëg, bëgg yi am na, waaye nag li koy jëriñ loolu mooy ñu fas yéene jug politiqueal ko ngir fal ko 2024. Loolu suñu mag ji toog, sëñ Modou, moo génnee xalaat boobu, di doom ci xalifa bi, moo xalaat loolu. Sëñ Xaadim Samb jug ne kon man de jug naa, damay wut ma jàppale.
Ma ne ko kon bisimilah, man naa la ci jàppale, ndax Yàlla dogal na dama daan wax fu ma toll suba amoon guddi ak bëccëg. Kon loolu ba ma ca wooyee mooy dangaa woo pël ci woom soow. Loolu moo waral ñu jóg di liggéey. Depuis nag ñu ko annoncé, jaay nañ carte yi avant weer koor, waaye comme ni ngeen ko waxee, mbir moo gis lu jëm ci politique, loolu li ko waral procédure la. Moo tax ñu ne leen xaaral ni, waaye defoon nañ liggéey bi bu yàgg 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 di leen xaar. Ndax li firnde ne defoon nañ liggéey bi mooy élection législative yi nga xam ne ci lañ génnee, dañ cee def liggéey boo xam ne Yàlla mi amul ko ba xam na ne moom lañ koy seereel, ndax dañoo def liggéey bi gën a efficace mooy dugg ci kër yi def porte à porte. Te loolu def naa ko suba, def naa ko ngoon, def naa ko guddi, def naa ko bëccëg, di def porte à porte, porte à porte, di leeral nit ñi. Ba élection yi jàllee, dañ ne Kër Ñang bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo gën a moyen lu ñu jaawale ci entre Yewwi bi ak Wallu bi. Ma xam ne loolu grâce à moi, maa ngi sant Yàlla nag. Tey fas ko yéene toppee noonu, fas ko yéene toppee noonu. Bu fekkee ne liggéey bi moo jëlu xiir làbbali, kon ma xamal ne kon Macky Sall moom ay tànkam dina dagg, ndax sama xiir dina ko dal, waaye xiir gi mooy xiir bi Ousmane Sonko di teew. Te incha allahu rabbi loolu lañ fas yéene nekk suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Benn bis nag damay waxtaan ak genn góor, góor gi wax ma lu am solo, mu ne ma man de sëñ bi jamono fi ma toll nii parce que 70 ans, ne ma Macky Sall mii ci bopp réew mi ëpp ma ay diplôme, ne ma France def naa ko presque 20 ans, ne ma Ousmane Sonko mosuma ko gëm, waaye li tax ma gëm ko léegi. Ma ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ma dañ ne mook Macky Sall ñoo bokk benn discours bu ñu tënee ba nekk président de la République. Mu ne ma waaye loolu du dëgg, wérut. Ma ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ma Macky Sall mësuta wax benn discours boo xam ne dafa attaqué France frontalement, ñu dégg ko, mosu koo def. Nan ma te loolu Ousmane Sonko da koy def ci français, di ko def ci wolof. Ne ma nag Abdoulaye Wade lan moo waral premier deuxième mandat bu mujj bi mel ne lu neex? Mais li ko waral mooy dafa génne, dafa xañ France yi seen intérêt, mooy oom bi ñu sukk moom la Abdoulaye Wade pousse ba oom bi wàcc, te mooy génnee base militaire yi. Ne ma loolu nag moo lay xamal ne France te mooy Ousmane Sonko, te bu ñu ko fi tegee da jàpp naa ne intérêt France yi dinañ wan ginnaaw, te bu ñu wanee ginnaaw danañ am jàmm, danañ moom suñu or, danañ moom suñu pétrole, danañ moom suñu alal. Loolu nag mënut a ñàkk, te il faut que ñu xeex ci. Te ñoom lu mu leen jaral rek pour ñun ñëpp des ci pouvoir bi, danañ ko dara, danañ ko def légitimement, danañ ko def légalement, danañ ko def démocratiquement. Te incha Allah taala danañ ko incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Khadim, macha Allah, kaddu yi te vraiment am na patriotisme bu baax a baax a baax. Ni tey jënd nañ seen i carte de membre te monté na guñ leen ay cellules. Ça veut dire que Serigne Cheikh Thioro Mbacké yaa ngi liggéey Touba lu am solo, te Touba yépp ñi ngi ci sa ginnaaw jëm 2024 incha allah ñu jël ndam li. Kon mi ngi noonu, ci noonu la ñuy jaar ñu dugal Serigne Bassirou Dramé. Serigne Bassirou Dramé tamit di jeune bu engagé, ñu may ko loxo Serigne Bassirou Dramé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Mbokk yi fi teew bu baax di leen ziar, di ziar bu baax Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Amine Bara bi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Fadiama, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ziar bu baax honorable Serigne Cheikh ak Soxna Fatma ak mbokk yi mu àndal, monsieur le maire ak soxna yu baax fi teew ak mbooleem kilifa yi nekk ci jataay. Ñoo ngi am mbégte lool ci yëkkati gi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati sunu kàddu ci mbir mi ñuy taxawal, te li ko sabab du leen rek lu dul ay ndaw yoo xam ne danoo yëg ne ñoom li war a defar réew mi ci lan bokk, te ñu xam moo la ëpp avenir ëllëg. Te ndaw ñi nga xam ne ñoo ngeen fekk fii, Serigne Cheikh yaa ngi ñi nga àndal, ndaw ñi nga xam ne ñoo ngeen fekk si tey jii fii ci Kër Ñang, ñu am engagement lan, te it ñu am gëm-gëm lan, te lii ngeen dugg nii tey di ko taxawal, dara dugalu leen ci, benn intérêt dugalu leen ci lu dul bëgg a jëriñ réew mi ba réew mi mel noo xam ne ëllëg ñi nga xam ne ñoo fi ñëw bu ñëwee dinañ fi fekk loo xam ne dinañ ci mën a jàpp ba dul ñee maneen réew.
Te loolu ñu gis ne mën nañu koo amee fenn wala gisuñu kenn ku porté combat bu mel noonu ku dul Seydina Ousmane Sonko. Ndax damay wax ne ñun yàgg nañoo suivre actualité politique, di ko xool, di xool bu baax ñi fi nekk, di jàngat seeni discours ak seeni wax, waaye dañuy gis ne ñi ci nekk ñu ci ëpp ñu ci bari seeni intérêt rek moo leen ci bàyyi. Ndax ku ci ne li ngay wut boo ko ci amul rek da ngay taxaw fee di sànni xeer wala nga bàyyi wala sax ñuy xëccoo ay poste. Dañ gis ne moom depuis ba mu jógee ba léegi, malgré li muy daj ci ay jafe-jafe, ñu di ko gàllankoor ak di ko diaboliser ak di ko tuumaal lépp, ñu gis ne moom toujours ci benn ligne rek la nekk, muy alxaq. Te dafa am lu ñu Sëriñ Tuubaa jàngal, muy lépp loo xam ne dafa fondé wu ci dëgg day mel ni leeru fajar, lëndëmu fajar, day mel ni lëndëmu fajar. Ndax lëndëmu fajar ku ne xam ne lu jant bi gën a fenk muy gën a leer, lu dox bi gën a yàgg rek muy gën dëgg gi di gën a feeñ. Loolu moo sabab ñu dem ba Sénégalais yëpp, ndaw ñi ñëpp yëgandoo ne kii moo nekk ci dëgg, moom lañ war a àndal, ndax liñ soxla ci réew mi ci ab ci jubal ak ci yorin wu baax, yorin wu sell, yemale ñëpp, ñëpp yem droit, muy ñun ñi nga xam ne ay nitu daara la nekk ci daara yu guddeeg bëccëg, ak ña nga xam ne ñoo nekk ca jàngee France ñëw jàpp ne ñoom dong ñoo war a yor réew mi, ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay baadoola, ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay boroomi ndombal tànk, ñoom ñëpp ñu yem même droit ci réew mi. Ñu gis ne loolu mënuñu koo amee ci kenn ci kudul moom nii. Ñun loolu moo ñu dugal ci xeex bi. Kon dugg giñ ci dugg, dugg ñu ci ngir dara, dañ cee dugg rek ngir bëgg fépp fu ab Sénégalais nekk ci biir réew mi, ci biir territoire Sénégal, fu fi ab Sénégalais nekk, ba ci ñi nekk Fongolomi ak ñi nekk ci àll bu xonq ba, ñëpp yem ñi nga ak ñi nga xam ne ñoo nekk biir capital. Ndax lu mën a nekk la nag. Fii réew mi dañ noo gëmloo ba jàpp ne ñu gëm, ñu dem ba gëm ne maanaam képp ku demul Dakar rek wala képp ku nekkul ci biir biir mag rek doo am ci li nga xam ne mooy moom citoyenneté bi nga xam ne wala ak bi nga xam ne moom la réew mi amee, doo ci jot. Te loolu dafa métti, Sénégal dafa métti. Loolu taxawaay bi nga xam ne moom la ci am ak ndaw ñii, engagement bi nga xam ne am nañ ko, bu nu àndee ak moom ñu ànd dox insha allahu taala jëm 2024. Lii ñu weesu nii yu ndaw la ci li nga xam ne moo nekk ci suñ kanam. Lii weesu muy local yi jàll ak législatif yi jàll, li nekk ci kanam moo ko dàq, te insha allahu taala dinañu ci àgg. Te bu soobee suñu borom ñun ñëpp dinañ àndandoo dox ñaan suñu borom mu àggale ñu ci ñu fekkee ko, ñu jël réew mi teg ko ci loxoy Seydina Ousmane Sonko, mu doxal ko doxale dox boo xam ne moom lañ bëgg, muy doxin wu jub, jël ñëpp ñoo xam ne ay yàq danoo jëloon ñi ñu tuddee sëriñ si ak ñi ñu tuddee ndongo daara yi ak ñi ñu tuddee néew ji doole, écarté leen, jàpp ne ñoom rek ñooy ay doomu sénégalais wala ñoom dong ñoo war a tekk, ñoom dong ñoo war a am lu baax. Loolu jeex ci réew mi. Loolu kese la ñuy xeex, loolu lañ bëgg mu am. Te incha allahu taala engagement yi nga xam ne gis naa ko ci mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk fii Kër Ñang, bu soobee Yàlla day yokk waaye du wàññiku. Loolu ñu ngi ci dalal seen xel bu baax a baax a baax. Ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal nu ndam ci liggéey bii ñuy liggéey, àggale ñu ci ak jàmm ak salaam ba li ñu bëgg ñu amee ko ni ñu ko bëggee, te yaakaar bañ a tas bi jaay Seexuna Ahmadul Xadim. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi baax di siyaar ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax a baax, vraiment gis nañ patriotisme bi te am ci yaakaar bu baax a baax, ndax dañuy wax souvent ñu ne ndaw yi Pastef liggéey rek lañ xam, topp ñu ci ginnaaw kenn, parce que seen i xaalis ngeen téewe projet bi, seen détermination ngeen téewe projet bi. Kon loolu nañ ci nekk rek ba 2024 incha allah ñu jox le président Ousmane Sonko palais, Sénégal jëm ci kanam. Ci kaw loolu la ñuy jaar rek dugal Serigne Saliou Ndaw, moom aussi di jeune bu engagé, moom mooy secrétaire général bu cellule.
Xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bi, di leen siyaar bu wér, di wax ne kàddu yi moom du gudd, dafa nekk lu mënta ñàkk rek moo tax di ko jibal, waaye kàddu yi moom dis na ci ñun lool, dañoo mënta ñàkk bañ a wax na xëy na dañoo jox kàddu te mënuñoo ñàkk bañ a wax. Loolu képp moo ñu ci waaye du suñu bëgg li, ndax li fi rot rek doy na sëkk. Mbirum Ousmane Sonko nag laa bëgg maanaam nit ñi xam ne lii Dadul maanaam du politique yu njëkk ya ak bii dafa wuute lool li Ousmane Sonko indi, ba moo waral góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp sopp ko, bëgg ko, ndax day dëgg gu leer naññ naññ naññ, lu weex tal loo xam ne da ngay xool gis làmb daj. Waaw, xam nga ne politique boo xam ne yow yaay génn sa xaalis di ci def ba noppi di ci def saw ñaq, loolu yaakaar naa ne boobu coono ci lu jëmoon ci suñ bopp lañ ko xamoon ak ci diine. Yaa ngi ci biir nga xam ne dangaa fas yéene laxasaayu, xam ne dangay jaamu ci Yàlla, ndax lii man jaamu Yàlla laa ko jàpp, séntuwuma ci dara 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 dara, fayu suñ borom képp laa ci xaar, waaye du lu ma nit di wax naan ma jërëjëf wala aw tur, ndax ba ma ci dalee ñëw yàgg na, te Yàlla xam na ne mosuma jéem a sakkoo sax toog ak Ousmane Sonko wala ma jéem am numéro wala ma xam ko wala dara, ndax la waral loolu. Waaw, ndax la waral loolu da ngay def te Yàlla rek tax, ndax damaa xam Ousmane Sonko fi mu fekk réew mi, te réew mi nag fi mu ne ku seetaan ku ne na nga xam ne dangaa sot bakkan bu rotati am nga ci part de responsabilité. Képp ku feebar bëgg faju amoo loo fajoo ba Yàlla dogal nga loro ca feebar booba, na nga xam ne yow ma toogoon di seetaan am nga ci responsabilité. Parce que nag ak dëgg bu leer nañ ñi kenn du ko gis war cee jàpp te dee jul maa nga doon leneen te ngay ak nit, ndax réew mi nag ñu ko dëkkee ñëpp ay waay gëm lañ, Yàlla dogal na loolu. Waaw, kon bépp ku mën a doon foo mën a féete rek da ngaa war a jàpp ci lii te xam ne defaloo ko kenn, sa bopp nga koy defal. Mais boo demee ba nekkatoo fii, njariñ loolu dina continuer di dem, ndax bu hôpital yi baaxee, yoon yi baax, nit ñi di dem ci jàmm di faju, yiw wa foo mën a nekk dana la fa fekk. Man ak jaamu Yàlla rek laa ko jàpp.
Kon maa ngi jërëjëf Aliou Ndao. Ñu leen di fàttali tuuti rek les primo votants la nga am loo xamante ni moom mooy ku bëgg a fal le président Ousmane Sonko dafa am foo xamante ni fa ngay jaar. Ñi nga xamante ni demuñu préfecture jëli seen i carte d'identité, nañu pare pour jug dem jëli seen i carte d'identité, ndax loolu moom mooy seen arme. Beneen bi, ñi nga xamante ni amuñu ay carte d'identité nañu préparé wu, ñu préparé wu pour jëli carte d'identité yi. Mi ngi taw pour ñu def rapidement rek. Léegi ñu def discours yi mu gàtt ñu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu mbokk yi bu baax, di leen siyaare, di jiital si nuyu bi Sëriñ Muntaxa Bachir, di si teg xalifa Touba Kër Ñang di Sëriñ Baara Ñang, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ndax bi délégation bi ñëwee rek li ñu def bala ñoo def dara mooy dañoo dem siyaar ko, ndax moom la Yàlla teg ci dëkk bi muy borom Kër Ñang, loolu la Yàlla dogal. Moo tax bi ñu demee nag siyaar nañ ko, présenté ko ñi nga xamante ne ñoo teew te jiite li nga xam ne mooy Pastef bu Touba. Buñ ci tuddee Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké rek mën naa yóbbaale ñëpp. Biñ demee ñaanal nañu, dénk nañu, sant nañu, li mu ñu wax ñu ñëpp dégg nañ ko. Di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool moom Sëñ Bara tànn ak wér, ndax kilifa la boo xam ne ku mat kilifa la, ndax bu ñu fa doon mu aaye ñu tamit duñ def lenn lu dul teg lépp ci suuf, ndax muy borom dëkk bi. Ñu ngi siyaar bu baax nag di wax ni lii ñu taxawal nii engagement moo tax ñi def ko. Engagement boo xamante ni maanaam séentuwuñ ci dara te yaakaaruñ ci dara lu dul réew moo xamante ni defaru na jóge ci loxoy nasaraan yi ñëw ci suñu biir loxo ñun nii. Maanaam engagement bi ñu am nag, man daanaa politique, ànd naa ak ay politiciens yu baree bari fii ci dëkk bi, ànd ak ñoom nag, waaye musuma def lii nii muy jël maanaam jël engagement di dajale ay nit ngir di Pastef. Man dama naan ànd yow soxla rek ngay Pastef, ndax xam naa ni nekkoo ci dara, te xam naa ni politiciens yi mënuñoo defar réew, waaye nag dem nañ ba xam ni président Ousmane Sonko mii mooy ki mën a defar Sénégal. Fi ñu ko teg nag mooy si ay discours am ba mu dalee di wax ba léegi ñi ngi koy topp, ay discours am mësul di sensé. Loolu te dafa wax lu am solo si njëlbeenu discours am, dafa wax daal ne Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Moom président Ousmane Sonko laa dégg wax ko, naam nag dama ko jàng sax lan pare ba mokkal. Bi ma déggee wax loolu si homme politique, maanaam bett na ma. Ma ni kii nee na dafa am engagement jël réew mi, te mosuma dégg benn homme politique buy jéem a tari sax aaya alquran, ñoom mënuñ ko far. Ma xam ni kii nag maanaam mbiram lu jar a taxaw la. Yàlla moo ne nit ki bala ma ko soppi day fekk moom mu aw yoonu développement pare bëgg soppi boppam. Discours yu ñàkk sensé benn point la boo xamante ni ñun topp nañ ko. Ñaar bi tamit dama ñëw déggaat mu wax lu am importance, muy franc CFA bii nga xamante ni problème buñ am moo ñu ko amal, moo ñu koy indil, moo ne dana ko sensé, sànni ñu ko sax xaj fi mu jógee woon. Te ku ne xam na ne am réew mënut a développé si lu dul langue boppam ak si xaalisu boppam, loolu mënut a nekk. Mauritanie bu jege gii ak Guinée gii ak Cap-Vert yi, boo fa demee seen monnaie bopp lañ yor, dégg nga. Loolu nag daa am importance ndax franc CFA baaxul. Deuxième guerre mondiale la Allemagne yi gagné France te li ñu sànni ñu nangu, waaye loolu dakk na dootu am ndax président Ousmane Sonko ñëw na. Léegi nag dafa amaat loo xam ne dañ koy dégg si ay discours am, muy économie Sénégal bi nga xamante ni maanaam dafa sooxe. Te économie bi ku nekkul si biir secteur commerce bi, maanaam ku nekkul si biir secteur commerce bi wala nekkoo si yeneen secteurs yi, mu lu mel ne ay sociétés yooyu, doo xam ne su ni maanaam ni économie bi sooxee, dégg nga. Maanaam économie bi foo laal si commerce bi dafa daanu. Sama classe bi nga xam ne ay commerçant lañ, xam nañ bu baax ni économie bi toll. Fi mu ne dund gi kenn mënut a laal dara, xorom mu ñàkk fayda mi rek léegi daa seer, boo demee 100 francs la ko jaayee. Te loolu warut a mën a continuer fii réew mu toll ni mënut a continuer. Loolu bokk na si ay si suñuy programme yoo xam ne tax nañu ànd ak Ousmane Sonko. Ñaareel bi, protéger gi nga xamante ne wax na dina ko protéger suñuy entreprise, ñun ñii ñi nga xam ne ay Sénégalais lañ. Loolu Touba lay gën a arrangé, parce que Touba ab dëkk la boo xam ni maanaam duñ ay jàngkati français, ñun ay commerçant lañ. Loolu lu ñu arrangé la. Ñaareel bi tamit, secteur informel bi nga xam ne dafa nekk Sénégal, nga xam ne foo laal moo fa nekk, loolu lu war a deñ la. Mu mel ni mi ngi taw, dañuy gàttal kamp yi, waaye importance bi nga xam ne daal, importance bi nga xamante ni président Ousmane Sonko li mu indi, ñi nga xam ne moom lañ convaincre ñun waa Kër Ñang ba ñu ànd ak moom, loolu luñ jëm la te dinañ si taxaw lu si nit ba ñun nag bañuñu ko si. Ñaar bi tamit, sëñ Modou sëñ Bara mënul ñàkk ñu sant ko, ndax xalaat bi si moom la bàyyi ko, ñun ñu jël ko engagement. Ñun nag ay nit lañ yoo xam ne ay responsable lañ, dañuy liggéey, waaye tamit dañoo am xel. Dégg nañ Ousmane Sonko li mu wax bu baax a baax a baax, bokkut ak politiciens yi. Macky Sall nag ñu ngi koy lancé maanaam benn appel, yéen presse bi ngeen jàllale ko, maanaam Ousmane Sonko falu lu mu ko jaral ak ñàkk faloom, ñun jaral nañu ko mu falu. Pare nañ pour lépp nag, li suñu xaalis ñoom wax, mystiquement, moralement, massivement, danañ ko duma génn ko pale ba wan ko ne ko ñun dañoo soxla suñu réew, dañ ko bëgg a defar ci dañ ko bëgg a defar. Ñaare bi tamit, maanaam système bii nga xam ne wax ne da koy changé, kenn mënut a defar am réew ci système jàmbur, sa système bopp ngay indi. Loolu dafa ñëw arrangé. Gis nga waa Touba nag, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, nga xam ne ñun dañoo ñëw ngir adhéré wu tey jii, maanaam jàpp bu wér a wér a wér, te xam ni Sénégal Touba la. Touba mooy dëkk boo xamante ne day def effet, maanaam day def effet bu baax ci Sénégal. Lu waa Touba nekk moom la Sénégalais yi di nekk. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, luñ gën a jàppale Ousmane Sonko rek, nañ xam ne ñuy gën a jege pale.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ginnaaw bi ñu sant Cheikh Modou Sëriñ Tuubaa, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant di jiital ci nuyu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal xalifa Sëriñ Modou Fadiama Niang, Sëriñ Bara Niang, suñu borom bàyyi ko fi lool. Xam naa lii ñu def nii sax man na dañoo baax di ko def rek, waaye installation sëriñ moom yëpp aajowu ko. Waaye nag encore une fois di santaat bu baax a baax ndaw yi nga xamante ne fekk nañ leen fii ñu engagé wu, ndax li ëpp solo ci mbir mooy di dugg ci mbir dem tàggu say kilifa ñu bàyyi la. Te bi ñuy dugg ci dëkk bi dañoo jaar ci kilifa dëkk bi nuyu ko, sàkku ci moom ñaan, mu jox ak njabootam ndigal ne danañ jàpp ci lii. Bi mu leen di jox ndigal, critère yi ñu teg moo ëpp solo mooy da ngeen ko def ngeen teg ci yar ak teggin. Loolu muy baat yu ma jàpp lool. Kon nag Serigne Khadim, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax ci projet bi ñu nekk, te xam ne Pastef carte de membre yi ñu leen jaay doo ci gis numéro 1, doo ci gis numéro 2. Carte de membre loo xamante ni ku ko jënd tey yaa ki def ci parti bi 7 ans yéen a ci même am parti bi li mu reconnaître mooy ko am carte de membre. Kon Pastef lu ci waay liggéey rek loo toll noonu loolu ngay fayee. Kon ñu ngi leen di gën a soññ ngeen gën a góorgóorlu te xam ne ki nga xamante ni moom lañ def ci responsable massification am na liggéey bu am solo bu mu war a liggéey, ndax à part lañ mën naa ñëw nañ fi monté fi cellule, mais balaa fee weer war nañ fa dugg monté fa yeneen cellule. Te loolu li koy maye mooy dugg ci koñ yi leeral leen lan mooy projet Ousmane Sonko. Sëriñ Xaadim moom li mu ci leeral doy na sëkk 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 sëkk. Li Rek moo tax a jóg Ousmane Sonko. Man nag bala maa am jàmm Touba ndaw yi mel ni Sëñ Xaadim bëri fi, mooy ñu xam li xew, ñu xam ne politiciens yi fi nekk dañ leen nax rek. Képp ku ci nekk di dund xam nga fa sa njëriñ nekk, fa sa njëriñ nekk nag du passé du projet bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm te xam ne day taw, mais am nañ mbégte ak contentement bu yaatu yaatu. Di sant bu baax a baax suñu kilifa bi nga xam ne ñoo fekk ci jotaay bi, Serigne Saliou Niang. Di sant ñoom Serigne Modou ak Serigne Khadim. Am nañ mbégte ak contentement. Kon ñaan Yàlla Serigne bi barke parce que
Dama leen ñaan yéen ñi may déglu yëpp yore seen carte yi war a sànni ci 557 maires yi. Waaye bu leen ñàkkal seen bopp fayda bay soppi seen bopp.